Waaw, xanaa mbégte rek, am ànd ak mbégte, ànd ak kontaante, wax dëgg Yàlla, ak xel mu dal, ndax sëñ bi yëkkati na ay kàddu yu am solo pour que ñi nga xam ni ñooy chef de village yi gën a mën a dugal seen loxo, ñu gën a mën a lëkkaloog ñoom pour que xale yi juddu ci gox-goxaat yi ñu mën leen déclarer état civil, ndax xam nañ ni kayitu juddu dana ubbi buntu yu bëri ngir xale yi. Tey xale yi nekk ci daara yi ñu ngi dem participer ci ay concours, bokk ci ay jongante, te ku ci amul kayitu juddu doo ci mën a bokk. Tey jii nii di nga gis kilifa yoo xam ne dañuy bëgg a tukki, ku ci amul kayitu juddu doo mën a am, doo mën a tukki. Donc am na ay avantages yi nga xam ne ay ngëneel yi nekk ci wàllum kayitu juddu yoo xam ne faaw askan wi xam ko, faaw waajur yi xam ko, parce que lu mu yàgg yàgg rek danañ ko soxla seen dund, te bañ ci am jafe-jafe, ñu defee ko ba nga xam ne xale bi muy doog a juddu, ñun ñëpp taxaw ci mu fexe ba am kayitu juddu. Donc vraiment loolu doon na loo xam lu dalal suñu xel. Yaakaar nañ ni buñ ci lëkkaloo ak CDPE bi, buñ ci lëkkaloo ak porte parole sëñ Bass Abdou Khadre, dinañ ci am ndam lu am solo. Waaw, loolu moom amuñu ci jiixi jaaxa, xel mu dal lañ ci am, ndax xam naa ne moom bu ngeen ci jàppee ba diffuser maanaam xalif bi li mu wax ak ñi nga xam ne ñoo fi toogal CDP bi, yaakaar nañ dina mën a soppi lu bare. Képp ki nga xam ne yaa ngi doon am xel ñaar pour déclarer sa doom, di nga jóg dem def ko. Képp ki nga xam ne xëy na peut-être yaa ngi yaakaaroon ne yoon may na la nga xaaraat ba ci kanam pour def ko, dootoo waajati. Donc vraiment loolu lañ ci doon séntu, te ñi ngi rafetlu bu baax vraiment liggéey bi nga xam ne CDP bi def na ko ak sëñ Mamor mi nga xam ne aussi jàppale nañu ba ndaje bi mën a doon lu am solo ci ñun.